Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene sàkku bandub xasida fii ci Touba jëkkeeg Sëriñ Saalihu Mbàkke. Ñi ko fas yéene jàng mooy waa kër Sëriñ Saalihu Mbàkke. Ñu ngi ko fas yéene jàng ci weeru gàmm ci 4 fan dëppoo bisub alxames. Ñuy sàkku ci bandub xasida bi képp koo xamante ni dégg nga ko, ñu ngi sàkk ci yow nga ñaanal Sëriñ Saalihu Mbakke mu yàgg fi te wér lool sax dàkk. Ñu ngi sàkku it ñun ñu koy jàng, képp ku déglu yal na la Yàlla fajal say aajo saahiran wa baatinan. Ñu ngi fas yéene jàng xasida gu ñuy wax Jisbul Xuluub li alaamil xuyub. Bismillah, tàmbali leen.
Alhamdulillah.